Bu républicain lañ am. Sénégal amuñu problème mu ethnie, amuñu problème mu religion. Sénégal dañoo am ay politiciens yuy manipuler réew mi, di leen foyee parce que nawloowuñ leen. Dañ leen di utiliser, buñ paree def leen ay morceau ménage kaay, di leen for, di leen fobeeree. Yaa ngi dégg Macky Sall mi koroog boo ko Ablaye Wade dina ree jàpp, ñun dañoo jóg taxaw. Man mii keer la ma fekk, ma mobiliser étudiants yi ni leen nañ dem ci ambassade ba, te xaw ma ko woon. Moo tax bi ma gisee ñu nar a faagaagal Ousmane Sonko, ma jóg taxaw, mu jaral ma lu ne nag. Lu ne dégg naa ko ci, mais du ma dellu ginnaaw parce que duñ nangu ku ko sacrifier. Ousmane Sonko dafa am génération bu ko gëm, mu am idéologie bu mu jaay réew mi. Képp ku ko bëgg a sacrifier, di nga jaar ci kaw ay bakkan yu baree bari soog ko sacrifier, parce que def nañ ko Cheikh Anta Diop mu jàll, ñu def ko Mamadou Dia mu jàll, du jàll ak Ousmane Sonko. Il faut mu leer. Adduna bi dafa changé léegi. Anglais yi dañuy wax ni "the world in your hand". Arabe yi di wax "al alamu bayna yadayk". Léegi adduna bi, boo gisee diaspora bi tey ni ñu jógee, ñoom ñëpp taxaw def benn bloc daal ni libéré Ousmane Sonko. Ñun ñëpp mënuñoo ànd di fen. Fen yi fi mu féete mooy Adji Sarr mooy fen, nañ ko woo caw ko. Gis nga liy dëgg, affaire emploi ci lay ñëw. Macky Sall 2 at moo ko fi dese, 2 at na organiser élection yu libre, yu transparence, te moom du ci bokk parce que moom wërta bokk. Maanaam ñàkk a bokk ak Macky Sall moo gën a leer Fatiha. Xam nga Fatiha, surtout Fatiha, nga xam ne booy jàng alxuraan, booy julli, dañ lay wax ni julli gu amul Fatiha baaxul. Maanaam constitution bi dafa leer. Mimi Touré moom Macky Sall ñoo àndoon, nee na Macky du bokk. Moustapha Diakhaté moom Macky Sall àndoon, nee na du bokk. Yaa ngi dégg, ñi jàng droit ñëpp nee nañ du bokk. Kon Macky Sall mënta bokk.
Ñu jàng droit kay am nañ si gis-gis.
Ñeneen ñi xoola, ñeneen ñi kenn dégluwu leen. Déglu rek ma wax la, xoola, parce que ñooñu xam nañ ni waxe ko far la ñuy wax. Macky moom ci boppam am et conscient, boo ko laajoon mun la man mënuma bokk. Moom ci boppam kon na génn wax Sénégalais yi nii du ma bokk. Ñett 2 at yi ko fi dese, Sénégalais yi ànd ak moom, accompagner ko. Yaa ngi dégg, bu génnee mu génn ci porte bu grande porte, ñu tàcc ko, parce que Sénégal fii kenn bañu fi kenn. Tey Macky Sall bu génnoon, bu pare woon ci réew mi, dafa war di génn di doxantu, di waxtaan ak nit ñi, di kaf ak nit ñi, di ree. Yaa ngi dégg, mérité wul mu génn ci réew mi ñu koy indil benn problème. Man gawma loolu. Mais à condition moom moo koy créer boppam. Waaye ku ko gëmloo naan ko forcer le troisième mandat, Sénégal du Guinée, du Mali. Te li fi jaar nii war naa xam ni Sénégalais yi parewuñu pour kenn di forcer troisième mandat.
D'accord, mais Imam, ñu wax ci report élection locale bi, moo nekk troisième report ñu voté loi boobu à l'Assemblée nationale. Kujje politique bi nekk di ci xeex ba tey pour ñu maintenir date bi ci décembre 2021, si je me trompe pas. Ban gis-gis nga am?
Ah, gis-gis bi, xam nga dafa am loo xam ni république dañ koo organiser. Dafa am loi yoo xam ni dañ la ko am, dañ la koo may, maanaam dañ la koo may, yaa ko moom. Nit ki li nga moom doo nangu ku ko foqati say loxo. Man li ma gëm mooy ay marches yu pacifique ah mooy tax Macky Sall organiser élection yi. Marche yoo xam dañ koy def ci Sénégal gii, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Yaa ngi dégg. Pression bu bari bu ko defee Macky xam ni ñiy caaxaanuñ, bëgg nañ ay élection, parce que Macky sondage yi mu am réew mi, sondage yomb na fi. Ah, yow mi sax mën ngaa def sondage. Macky moo la gën a xam ne mënatu la gagner benn village fii ci Sénégal. Village laa la wax de, waxuma la dëkk.
Mais est-ce que report élection yooyu.
Waaw, bàyyil ma daaneel.
Dama lay relancer rek. Est-ce que kujje bi amul ci part de responsabilité? Parce que ñoom ñoo doon demander à ce que ñu auditer aussi fichier bi aussi.
Mais am dañ ko war a auditer, mais ñaata yoon lañ dàq élection yi? Élection bi mooy bu ñu ko dàqee bii mooy troisième fois yaakaar na. Loolu responsabilité état la. État moom lañ fal, moo war a organiser ay élection. Loolu yoonu opposition bi nekku ci. Opposition bi li ñu war a def mooy def benn bloc, teg fële ay intérêt personnel. Ku mel ni Khalifa Sall, ku mel ni Ousmane Sonko, Karim Wade dafa war a bokk parce que doomi Ablaye Wade la te kenn gënu ko mérité pour mu bokk. Khalifa Sall bokk. Te Macky moom wërta bokk. Lii mooy dëgg. Jullit bu wax leneen lu dul lii, sa waxi bopp ngay wax, waxoo ngir Yàlla. Ñooñu bu ñu defee benn bloc, société civile bi def benn bloc, ñu taxaw def ay marche pacifique, yaa ngi dégg, ci biir réew mi ak ci bitim réew, pression bu bare, état bi dina jàpp datu élection yi. Mais fii ak ñu ngi toog ci taabal, dañ doon wax ni dañuy dialogue. Yow, dialogue boo xam ne ci la Idrissa Seck demee ànd jeeg Macky Sall. Issa Sall war sëñ Moustapha Sy war yu rëy. Nga xam ni dafa bàyyi sëñ Moustapha Sy fële, nga xam ne bu doon sëñ Moustapha du am ñetti nit. Issa Sall amul juróomi nit, moom kese amul juróomi nit. Sëñ Moustapha moo ko jàppale ba mu nekk député, mu war ko, ñu nommé ko te sëñ Moustapha yëgu ko. Loolu mooy dialogue. Kon réew mi ay affaire dialogue taxul ñu jàpp élection yi. Man li ma gëm laay wax ah, te loolu Constitution bi moo ñu ko may. Man waxuma ñu def violence, parce que man gawuma violence, te violence xajul ci réew mi. Mais ay marche pacifique ñu defee ko fii ci réew mi ak bitim réew. Yaa ngi dégg, képp ku gëm république, gëm démocratie, nga ñëw bokk ci. Benno Bokk Yaakaar sax, bu dee am na ñu ci gëm république ak démocratie, dañ cee war a bokk. Parce que li tax ñu war a def élection yi, ma daaneel, maire yi li ñuy lekk riba la. Laaj ma fan nga ko teg. Parce que yow fii nga nekk tey di 7 TV, nu mu tudd Sénégal 7. Sénégal 7, boo fi amee contrat, bu contrat bi jeexee dañ ko war a renouveler, non? Buñ ko renouveler wul, duñ la fay. Maire yi seen contrat jeex na, te askan wi moo leen joxoon contrat, kon askan wi moo ko war a renouveler. Kon maire yi nañ xam ni dërëm buñ lekk te askan wi renouveler wul seen contrat, ñu ngi lekk riba. Allazina yakuluuna fi butunihim naaran. Te maire yi ay jullit lañ, waruñoo nangu lekk riba. Loolu mooy dëkk. Élection locale yi, lii tax ñu jàpp ko ci lu gaaw, du nekk ay ci table ay dialogue. Macky Sall moo la gën a xam ni favorableul ci moom fi mu ne, moo tax lu mu ko gën a mën a pousse moom moo ko gënal. Yaa ngi dégg, opposition bi nag ñoo war a xam liñ bëgg ñoom tamit. Bu dee dañuy opposé wu, ñu xam dañuy opposé wu. Bu dee dañoo bëgg a nekk bàyyi Macky Sall mu nekk muy doxal nu ko neex, ñu bàyyi ko mu doxal nu ko neex. Parce que réew mi tamit dafa am loo xam ni maanaam réew mi commencé wul ci Macky Sall, soxna si. Réew mi dafa jaar ci Senghor, Senghor yor réew mi dem, Ablaye Wade, Abdou Diouf yor réew mi dem. Ablaye Wade loo ko mën a waxal, ñi woon na adversité te yor na réew mi dem. Kon Macky Sall warul mën a ñëw mel ni moom kese di ñu imposer loo xam ne nii sa waay kenn mënu ci dara. Damaa jàpp ni taxawaay bi Sénégalais yi war a taxaw moo des.
D'accord.
Ma daaneel, parce que buñ fu kenn wax naan yàlla yoonam nekku ci. Yàlla moo wax ci alquran ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Loolu alquran la. Yàlla du soppi mbir yi, nit ñi ñooy jóg taxaw pour soppi ko. Le Frantz Fanon waxoon, Frantz Fanon disait: chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Les élites ñoo war a jóg taxaw tey. Li Thomas Sankara waxoon, ce que les élites ne font pas pour le peuple, le peuple le fera pour lui-même. Man loolu laa gëm. Le peuple sénégalais tey bu ñu jógee taxaw ni Macky Sall dañuy dem ci ay élection, moom mënu ci dara, force day dem ci ay élection. Mais fii ak ñu ngi maslaa nii di dem di dikk, Macky Sall xam na ni contexte bi du ci jàpp ay élection. Contexte boo xam ne yow sa nguur bu dul woon Ousmane Sonko day daanu, parce que Ousmane Sonko moo ni bu kenn wax Macky dégage. Mais activistes yi lu ñu doon wax Macky dégage, loolu lañ doon wax. Il faut sénégalais yi ñu analyser mbir yi ni mu demee, bañ fay nekk di naxante. Ousmane Sonko moo génn ni Macky Sall dafa war a, dañ koo fal, nañ ko bàyyi ba mu àggale mandat. Kon Macky Sall du moom mooy jàpp ay élection ci contexte bi. Na Sénégalais yi xam liñ bëgg, wala ñu dem bàyyi Macky Sall mu continuer doxal, def lu ko neex.
Imam, ñun jeexalee ak sujet d'actualité bi nga xam ne dafa jaaxal Sénégal yi, ndax ñu ci tudd ay nit yoo xam ne ñoo war a jaay Sénégalais ay médicaments yu baax ngir seen wér gu yaram, ñu leen ñuy tudd ci wàllum trafic de faux médicaments. Le ministre bu yor wàllum santé, Abdoulaye Diouf Sarr, démb ci page Facebook ñu gis ne artu na ci, di jàpp ne moom crime sax la wax ne mbir mi loolu la. Noo jàngatee trafic de faux médicaments?
Dama ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr.
Du lu bees au Sénégal.
Maa ngi koy félicité, di ko wax ni na dëgër. Loolu la ñuy xaar ci moom. Ab ministre warta daw. El Hadj Diouf gis nañ ko mu génn di wax waxam ju bari jooju.
Moo
Waxam ju bari jooju warul tax ñu àtte chinois yi nga xam dañuy bëgg a rey sunu askan, di leen poisonné. Lii mooy dëgg, parce que ay médicaments yu baaxul waroo ko dugal ci am réew. Réew mi république bu sérieux la. Kon Ablaye Diouf Sarr, Sénégal yëpp a ngi sa ginnaaw, parce que ñun réew mi rek a ñu ñoran. Bu ñu gisee nga jël position yu leer te réew mi rek tax, dañuy ànd ak yow. Mais pression warul tax ñu àtte ñooñu. Police ñu ngi leen di sant, di leen féliciter ci taxawaay biñ ci am, di wax ni nañ continuer di traquer képp koo xam ne da ngay jaay garab yu baaxul di ko jaay askan wi. Gis nga, man police bi ñu am dama leen a gëm, gendarmerie dama leen a gëm. Bu ñu leen bàyyee rek léegi réew mi tegu ci dëkk. Mais politiciens yi ñooy manipuler suñu institutions yi malheureusement. Kon Ablaye Diop Sarr, yow doomu lébu nga, waroo daw. El Hadj Diouf li muy wax yëpp du dëgg. El Hadj Diouf amul crédibilité, amul moral, amul ngor. Man Imam Dramé maa ko wax, parce que ku am ngor am na loo xam doo ko défendre. Te man fu ma woo ma wuy ko, bu ko neexee ñu toog ñu wax. Napp gim napp réew mi dafa war a dakk. El Hadj Diouf mooy kan? El Hadj Diouf poosam rek ko ñor, di défendre chinois yoo xam ne dañoo ñëw suñu réew indi fi ay garab yu baaxul, police jàpp leen, ñëpp war leen a encourager. El Hadj Diouf génn ni mooy seen avocat, avocat di diable. Nga xam ne yow amoo benn moral. Am na dossier bi même bu doon am na, man damay wax ni man tey su ma amoon sama dossier bu sérieux, Du ma ko dénk El Hadj Diouf, parce que même boo ko dénkee, nit ñi dañuy jàpp ni sérieux tul, parce que moom ci boppam moo sérieux wul. El Hadj Diouf dañuy taalibe murit la. Sëñ Muntaxa Mbàkke, maanaam gor su baax soosu nga xam ni moo fi toogal Serigne Touba, taxaw ñaan réew mi ñëpp, ñu ni teg nañ mbir mi ci suuf. El Hadj Diouf génn jël Adji Sarr, enregistré ko ak i kasetam, muy wax lu ko neex. Ba pare ni murit la. Man tey jii su ma amoon dogal ci yoonu murit, El Hadj Diouf dama koy génne ci yoon wi.
Merci beaucoup.
Parce que dafa défier Serigne Mountakha, te Serigne Mountakha moo fi toogal Serigne Touba. Ku ko défier mooy défier nga Serigne Touba.
Merci beaucoup, Imam El Hadj Malick Dramé. Je rappelle que vous êtes un homme religieux, analyste politique. Ça a été un plaisir de vous recevoir. Waxtaan bi neex na, amoon na solo, riche na aussi en enseignement. Man mbégteel la ak bànneex lay.